Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Am na solo.
Voilà.
Loolu entre parenthèse la, mais xale yi nga xam te ñu ngi la koy proposé te jàpp nga ne ñooñu.
Non, ñooñu dañuy xaar, dañuy xaar parce que Non, dañuy xaar parce que mënuma lekk lu sama rakk yi war a lekk ci te en même temps tey ñi nga tudd ñëpp, ku ci mel ni Cheikh Super Jamono am na fa adversaire, Eumeu Sène Junior ñi ngay tudd am nañ fa adversaire, Bébé Guy gi am nañ fa adversaire, Mbaye Tine am nañ fa adversaire, Pambay ma ci Espagne am nañ fa adversaire, Safara ak Mam Ndiambane, ñoom ñëpp am nañ fa adversaire.
Mais xale yi.
Kon te ay Hamadi kii Fadam 2. Kii fa Fadam mooy Bada.
Fadam.
Waaw, Bada, waaw. Waaw, Bada moom Fadam. Léegi nag xam nga ñoo ñëpp ñoo nga war a bëri, ñooñu war a bëri ñoom, ma tourné di leen jël li sama rakk war a lekk laay.
Mais gars yi ñu ngi wax coolu diggante Guy ak Diène Kairé.
Non, ñooñu dañuy xaar, ñooñu dañuy xaar. Gis naa ñu monté seen affiche sax, affaire yooyu, gars yi moom ñooy monté rek. Xam nga gars yi moom bu ñu bëggee combat, pexe yu ne la ñuy def.
La ñuy def.
Te yooyu passé naa ko, ni ma Reug Reug defoon du mbër du ma ko gaaw defaat de. Piège ma, piège ma, di wax, di wax, di wax ba jël combat yi.
Ah, dañ laa bëgg a jël.
Waaw, parce que Man ni laa ko xam ni damay bañ ñu naan kii moo fi mën wala kii dafa ragaloon nangam nangam, damay xaaju ne jël avance bi. Mais yooyu génn naa ci yooyu léegi, dama mature. Waaw, yàgg na sax léegi moom, xam nga nañ topp di wax di monter seeni combat ak nangam, ñooñu nañ xaar wala ñu wuti combat.
Mais yow Promoteur mosu la woo proposé la Diène Kairé?
Non, nii ba ma bëggoon day taxaw tey. Waaw, mais après Waaw, nañ dem ay mbaytin combat la, Eumeu Sène Junior ñooñu combat la.
Kon si yow la des kon. Ah, mais nag Diène Kairé dafa jógee ci victoire bu am solo muy digganteem ak Modou Anta.
Waaw, loolu kenn weddul ni Samb.
Te dugg na Guédiawaye, am lu mu fi def. Bëri na ak Pambaay, bëri na ak Youssou Ndour bu Balla
Waaw, revanche mook Pambaay, loolu neex na, loolu kenn weddu ko.
Mais Pambaay moom xam naa ne bàyyi na bëri.
Non, bàyyiwul, day ñëwaat. Eumeu Sène Junior moom combat la, mbaytin moom combat la. Waaw, yee léegi tey bu dee ñooñu bu leen soxlawul moom mun naa xaar rek ba ci kanam. Na liggéey rek. Vraiment respecté nañ ko, respecté papaam vraiment, père Boy Kéré ñu koy nuyu.
Mais gars yi agsi na de.
Waaw, bu accès gul fii wax dëgg
Comme gars yi nee nañ grand contre petit bi, moom war na mën a dugg ci grand contre petit bi.
Non, du bii nag, accès gul fii wax dëgg yàlla.
Ah, du jaaree fii quoi.
Non, accès gul fii foofu moom, loolu moom entre parenthèses rek ñu baare foofu, ñoom ñëpp nañ xaar. Man maa ngi fu ma nekk nii quoi.
Yaa ngi fi nga nekk.
Pour l'instant daal moom wax dëgg yàlla xool ma foofu quoi. Combat Eumeu Sène daal wax dëgg yàlla. Moom man moo ma ñor te.
Moo la gën a intéressé.
Te man ku may seet si comment Eumeu Sène du metti quoi, parce que nekkuma fi naan man maa bëgg a bëre ak moom.
Ah, doo aj prix bi.
Non, du question man prix boo taxul may bëgg Eumeu Sène, preuve. Waaw, te Eumeu Sène xanaa yëpp ma samay supporter yëpp waa Guédiawaye topp ci Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène di ñëw. May def ak moom ay 5 minutes. Non, jamais de la vie.
Kon loo bëggoon def ak moom kon?
Non, yàlla tere.
Vite fait.
Non, pas vite fait, mais xam nañ ni man maa soxla, maay xale, maay bëre. Man xawma làmb xale ngay bëre mag toog naan da ngay taxaw fi nga taxaw. Loolu du ma ko def.
Doo ko def.
Boo ma seetloo ba may nekk man booy di jël samay mag, man maay dem. Dama naan taxawal. Waaw, loolu nag laa dund ba tey quoi. Waaw, noonu lay bëree.
Am na solo. Pour ñu avancer la tax ñu tàggatoo, dañuy ñëw ci Géejawaay. Fan yee ci ginnaaw xawoon na am ay tuuti coow, gars yi ne coow am na, détail bëri bëri, mais ñu gis keroog ngeen organiser match de gala seen diggante ak waa Parcelles. Képp kuy ténooru Géejawaay ñëw ci stade Amadou Barry, ngeen saafante, wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Loo may wax ci loolu?
Waaw Thier, loolu kontaan rek. Parce que tamit kenn ku ne xam ne ni guy gi, Balla Gaye, Lac de Guiers ñoo bokk ndey ak baay. Comme li ma la wax rek, waa ba jibe yi, seytaane yi, ñi nga xam ne amuluñ sax seen famille njariñ bay amal kenn njariñ, ñoo war a génn suñu diggante. Dafa ñoo xam ne amuluñu seen famille njariñ.
Dëgg la.
Baaxuñ ci benn société. Léegi ñooñu buñ génnee ci diggante yi rek, diggante yi day neex. Am na ñoo xam ne ànduñoo sax Balla Gaye, ànduñoo guy gi. Foo leen gis ni mën nañoo taxaloog defe ne ñoo ànd, mais ànduñu. Waaw, ñooñu nag dañ leen ràññee te ñu ràññee nañ leen fi mu toll nii quoi. Waaw, di gërëm suñu grand liiru jaan bu baax. Seen na ci rôle bu am solo, grand liiru zéro ci rôle bu am solo. Mag la moo xam ne day defar.
Day defar.
Chaque jour mi ngi may woo na ma lii wala laa, man it maa ngi koy woo na ko lii wala duñu réeroo. Muy Abdou Diouf, muy man, muy Aline Sey Junior. Aline Sey Ñun ñëpp ñu dajaloo nekk benn.
Alioune Seye 2, waaw.
Moo war a objectif bii nii, réeroowuñ ci. Ma woo Balla Gaye, man réeroowuñ ci. Sama rak Sa Thiès, gis nga ñoo taxaw def suñu publicité. Def ndoo lépp, waxtaan ci. Woo Papa Sow moom it au passage di ko nuyu, muy ko ñàkk ki ñaan. Papa tamit sonal ma ci. Nañ def lii, nañ def lii, boole ma Giro Seras. Nañ def lii, nañ def lii, ñoom ñaar ñu àndandoo ñëw. Xam nga Biñ àndandoo ñëw ak ñoom vie ñoo waa Parcelles yi vie top.
lépp, waaw.
Ñoom ñëpp vraiment ñëw jox ma cër bi. Ma delloo leen ko. Day xam ne ñii tey namoon nañ tey ñun ñu nekk benn.
Ngeen nekk benn.
Parce que xam kuñ naan dugal ci néeg bi ku leen tëj. Du leen boole affaire yooyu.
Ku bëgg fu mu
waaw fanaan ak du leen boole. Loolu mooy ñaari match yi.
Mooy ñaari match.
Boo gisee Papa Sow muy wax. Papa Sow ci terrain bi. Balla Diouf ci terrain bi, nga xam ne ñii tey Lii da leen a manqué woon.
Da leen a manqué woon.
Te lu yokku la, lu yokku la. Biñ ko defee nag, ndeysaan, ñu ñëw, gis nga ni mu demee. Football ko ci fair play. Waaw, match bi arbitre rek moo ko yàq.
Mais nag waaw, li jaaxal gars yi mooy match bi ba léegi ni mu demee quoi.
3-2 la te penalty am na fi, ñu war a door penalty, arbitre nee na. Ñu ne ko penalty la, mu ni non, bal bi nii rek la ko def.
Alboury.
Waaw, nee na nii rek laa def bal bi te du penalty. Waaw, nii rek laa ko def te lii bokkul ci penalty. Ah, arbitre lu ko neex def, lu ko neex def. Ma ñëw nag arbitre, léegi troisième mi-temps bi la ñu war a kii, mu ne ma non, troisième mi-temps amul. Gars yi ne ko troisième mi-temps am na, mu ne ah waaw am na, kon waaw, kon troisième mi-temps am nañ rek. Arbitre man dafa mujj dafa maree ci terrain bi quoi. Mais genre mel noonu Thier dañoo baax ci société.
Waaw, surtout.
Classe arbitre gi. Man boo seet, man noonu laa débuté. Mun nañoo wax ni mbalak gaay ree, mais ba arbitre sifflé nga xam ni mbër lañ. Dafa am noo xam ni ñoo loolu moo leen indi stade.
Moo leen indi.
Bàkku arbitre, fecc arbitre, waxu arbitre, après bu paree dem nañ.
Dem na yoonam.
Mais loolu dañ ko ci encouragé. Yooyu mënul ñàkk ci làmb ji.
Ci làmb ji, waaw.
Ñëpp mënuñu bokk rek yor benn jikko bi.
Benn jikko di
def këj def non. Waaw, di wane ni daal vraiment keroog match bi gis nañ ci luñ ci bëgg a gis lépp. Ñii comédiens yi, ñii di ku ci mel ni Calcio tamit gis nga ko.
Waaw, Calcio borom caay ji.
daal Daal yim sol, xam nga daal yi kenn du ko fubale.
Daal yi dafa diis.
Daal yoo xam ne toll na comme seen trépied bi.
Trépied bi, waaw.
Barki Seydina Mohamed.
Wallaay.
Non, Calcio dafa may rey.
Non,
ñu ne ko Calcio dugg nga, mu ni dugg naa. Ñu ne ko ñaata passe nga def, mu ni trois passes, damaa kersate. Ma ne ko xanaa trois passes da ngaa taxaw di.
Ba pare laaj naa ko ne ko ñaata bii nga dugal, ñaata bii nga dugal, mun ma benn bi laa dugal, mais dama koy def contre camp, dugal ko suñu camp.
Non, yow kenn du match bi, non, match man dafa seddu sama xol.
Dafa sedd sa
Barki Yàlla, parce que ñun ñëpp dañoo dajaloo di waxtaan, munoo xàmmee Papa Sow, Guy Gui ak Balla Diouf ak. Xam nga booy yi fa nekkoon ci terrain bi, suñu booy ñoom Giro Seras.
Giro Seras.
Ay ñoom Vieux Top, ñun ñëpp nekk benn kam.
kër
Waaw, boo ñëwee ñu la Guy gi coob toppal fee, ñu ne kii toppal fee, mba loolu dafa manqué ci ñaari écuries yi. Te ñun am nañ ko léegi. Ñëpp dinañ def royukaay. Au passage nag di nuyu waa CNG.
Waa CNG.
Bira Sène. Bi mu xëyee suba teel mënul jot mbër yëpp. Mais Bira envoyé na ma vocal na ma kat carrément jàlleel ma ko ci mbër yëpp. Mën a jaar ci Papa Sow, jaar ci mbër yëpp, ñi bëggoon ñëw ak ñi ñëwul. Loolu tey ñun loolu dafa sedd suñu xol, loolu amuñu koon ci président Alioune Sarr.
Wallaay wallaay.
Amuñu koon ci président Alioune Sall. Loolu nag duñ mën lu gërëm ko ci.
Sant ko.
Jàppale ko ci li muy def. Ñu toogee waxtaane lépp, muy dagg beeg, muy heure beeg, lépp lu ñu CNG ni ñu koy waxtaanee ak moom. Avec Bira. Làmb dina jëm ci kanam parce que Bira rek mënul defal làmb.
Dëgg la.
Bira rek mënul defar làmb.
Foog gaa yi jàppale ko.
Waaw, non, mënul defal làmb, nañ xam loolu. Ñun bëri nañ ci jàpp li ñuy def nii, lii dafa neex. Ñu def loo xam ne day indi, day dindi violence bi. Ñu doon damm 16, bu ñu gisee ñu nekk benn duñ damati 16.
Duñ damati
Ñu doon def violence, bu ñu gisee ñu nekk benn duñ defati loolu.
Am na solo.
Moo tax ñu def match bi. Di ci gërëm nag tamit ku ci mel ne Pape Mama Fall.
Pape Mama, waaw.
Vraiment moom initiative chaque jour tamit dana ma del def lii, del def, del def, del def lii. Gis nga maye bi ñëwee. Ku ci mel ne Alpha Sport, sama doom baay boobu ndeysaan depuis France. Maye mi ñu koy commandé la, mi ngi ko commandé mayo Metz la.
Mex.
Maye benn 50 000 lay jar.
Ndeysaan.
FC Metz la, maye original la. Alpha Sport bi ma ko waxee dana ma yow suma mbokk nga. Man maa leen di sponsor, maa ànd ak yéen. Jël mooy sonn ci nag, wutal ñu baax, wutal ñu mayo, wutal ñu yëpp yoo xam ne boo gisee mooy yi nga xam ne mooy original, waa Metz moom la ñu fubalee.
Ndeysaan.
Kenn ku ne mu bind la sa tur, loolu xaalis bu bëri la.
Waaw, loolu
Mu def ko ngir Yàlla, ànd ak ñun, yàgg na ko def. Kon duñu mën ñu Alpha Sport ñaanal ko Yàlla. Société bi muy société boo xam ni bu kawe lay doon, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko, parce que loolu yombul.
Loolu waaw,
Mënoon nañu jël rek may 10 000 yi wala may kii nii dajale ko tas ko ñëpp sol ci.
1500 yi, waaw.
Waaw, yooyu loolu, waaw, xam nga, non, boo amee 10 000 sax di nga am lépp.
Waaw, di nga am yëpp.
Waaw, di nga am yëpp. Xam nga. Ahmed Aïdara tamit ndeysaan wut ñaari paire may defal waa Parcelle. Defar ñu. Wax dëgg Yàlla, wut sonorisation. Xam nga, woo gars yi ñu ñëw jël zemi yi.
Waaw, jël
Waaw, xam nga, kon duñ mënul tamit sant ko suñu maire bi. Xam naa ni sax mënoon naa gën a kii. Mais comme que mi ngi doog a toog. Affaire yi day metti.
Day metti,
Man comprendre naa ko, moo tax yu bëri dama ci ànd ak moom.
ci Comprendre,
Waaw, dama koo comprendre parce que defe naa ba tey ñoom fay koo guñu, dafa metti daal.
Dëgg la.
Moo tax yu bëri bi mu ñu utalee sonorisation, utal ñu may, xam nga. Yi des ñu bàyyi noonu quoi, parce que tamit day metti.
Comprendre ko, waaw.
Bu ëllëgee tamit ñun bu ñu demee waa Parcelle, waa Parcelle defal ñu noonu. Di gërëm daal Alpha Sport bu baax a baax, parce que jàpp na ci moyen bu baax.
Waaw, mu gën a
Parce que ku la defal lu baax, da nga koy gërëm.
Da Wallaay.
Ku la defal lu baax, boo ko waxul, buy lim sa noon mu lim la si. Kon defe naa ne Alpha gërëm na la, sant nañ la.
Mais li ma jaaxal mooy capitaine bi sa diggante ak Balla Gaye 2.
Non, Thier, capitaine bi.
Waaw.
Mais Balla Gaye daa am sëriñ nag. Capitaine bi. Yow xam nga ne Balla Gaye samay dàll capitaine bi daf la yóbbu.
Déet waay.
Balla Gaye am na sëriñ. Balla Gaye damaa ñëw ñu def match bi war a football classé.
Jël yóbbu.
Xam man dama waroon départ. Moom départ, man départ ma.
Waaw, ngeen
Léegi mu ëpp, ma ni bàyyil ma génn. Takk sama capitaine. Bi ma waree dugg tamit. Mu ëpp, ma ni garaaw, ndekete moom dugg na sama ginnaaw ba Sa Thiès jëlal capitaine bi jox ko mu takk capitaine.
Te yow yëgoo lu xew.
Léegi journaliste yi bëgguma ñu comprendre, bëgg naa dugg nangu capitaine bi. Moom mu continuer di fubal.
Mu continuer di fubal.
Te bi muy dugg sama dàll dugal, xam na ne mënu maa daw ci terrain bi ndax solo may dàll. Moo tax bi nekkee ci bi ma duggee ay 5 minutes. Ñu taxaw na ma doo daw, soloy daal di.
Doo mën a daw.
Ko booy jaay nga wax xelam ak dëgg.
Kon dala ëpp galaaj.
Mais nag non, dama def moom maa ngi doog xam ne am na galaaj.
Am na galaaj quoi.
Non, il a tous de bois, mais bala na galaaj. Barki Sey na capitaine boobu xeex ay at. Mu ñëw tey takk ko fubal fubalu ma.
Ci ay Ci ay secondes yu ndaw.
Ba pare jël samay dàll. Ba pare jël samay dàll.
Jël say dàll.
Bi ñëw ba toll ak man. Non, doo daw.
Ndeysaan.
Xam na ne soloy dàll moo tax. Ma xool samay tànk neen ma xam ne wax na dëgg, synthétique bi booy daw di glisser.
Di glisser, waaw.
Mais nag Waaw, mais nag sant Yàlla.
wóor. Waaw, sant Yàlla.
Nee na trop, gis nañ Balla Gaye beneen Balla Gaye. Gis nañ Guy gi beneen Guy, gis nañ Lac de Guiers beneen Lac de Guiers. Ku doon wax si ñoom ñett seen diggante, di nga noppi.
Di nga noppi, waaw.
Parce que xam ne ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Te match bi ñu def dafa am leneen lu mu def sama digganteeg Balla Gaye, am leneen lu mu def lu gën a importance ci diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye.
Ak Balla Gaye, waaw, bien sûr.
Dafa am importance ci diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye.
Balla Gaye.
Parce que am na yu fi doxoon. Bu ñu leen gisee ñoom ñaar ñu wax rek, ñooñu dañuy noppi.
Dañuy noppi.
Fa xam ni dara nekku.
Dañuy xam ne fii jàmm
Moo tax match bi daal, wax dëgg Yàlla, du hasard liñ ci amoon lépp réussi nañ ko. Di ñaan Yàlla retour bi moom. Waa Parcelles, comme que Modou Lo dañu xataraay naan daa war a ñëw, da doon tudd jiwoon. Nañ jël temps ñëw retour bi, ñu fekk leen Parcelles, wuli leen wuli yu métti. Ndax bu boobaa incha Allah dina am ay dàll quoi.
Dina am ay dàll.
Waaw, daal.
Di nga mën a fubal te boobaa capitaine di nga ko fexee gérer.
Non, capitaine bi kay saa yi nañ bàyyi mu bañ a jëm kaw, ndax saa moom saa am na gàllaaj de.
Mooy loolu.
Billaay am na gàllaaj.
Mais guy gi, bëgg naa ci yow.
Non, kontaan ci yow Thier. Yow moom dañuy sawar def ak yow émission. Yow suñu fierté nga. Suñu fierté nga, démbale suñu waay nga.
Dëgg la.
Tey li tax nga nekk suñu fierté, Géejawaay nga dëkk, di ko liggéey ni mu anam ni mu rafetee. Kon duñ mën lu dul yow koo woo rek ne la dama waroon génn, mais bi nga mooy dama ne damay xaar def ak yow émission.
Dëgg la.
Parce que duñ mën lu dul ki nekk suñu gox ñu xam ne kii ñun mag moom ñoo far.
Bien sûr.
Man amul chaque jour boo may wooy ne maa bëgg émission, man la du ma ko def ak yow. Parce que sa liggéey la. Suñu rakk nga, suñu fierté nga. Liñ mën mooy ñun mbëri koo ci soxla, nga woo ko, da koy def ak yow. Parce que tamit foo nekk da ñuy défendre gi mooy di nga mën deretu Géejawaay laa yor. Donte dafay def sama liggéey, du ma nangu ko jàll waa Géejawaay. Kon duñ mën lu dul yow li nga mën ñu fekk si la ci muy sa liggéey, site bi nga nekk. Di ñaan Yàlla mu nekk ay site site. Nga dem ba yor sa télé bopp. Démbale dem ba yor ay télé boppam, Yàlla mënu ko. Yàlla na ko Yàlla di nuyu sa caméraman bi Ndiaga, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñu seetaan site bi. Di ñaanal Yàlla rek Sénégal Yàlla def fi jàmm. Di nuyu sama grand frère Djibi Sylla aw Paris aw passage, di ko nuyu baax a baax, suma grand la, suma xarit la. Képp kuy bëggee Djibi Sylla maa lay nuyu, sama grand frère Nas. Di wax daal suma papa Gaston. J'écoute votre ballon être quand votre fils Makan ou bien votre père Gaston. Votre ballon être quand bal baa ngi noonu ci yow.
Mu ngi seen camp daal.
Waaw, mi ngi noonu si camp. Di nuyu waa diaspora bi.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.